Ami cher internetu IGFM, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Amatina mbégte ak kontaante daagu si fii si Géejawaay seet ci Serigne Gadiaga. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw kay, soxna Fatou, noonu lay fay bu baax. Tey nuyu waa internet bi yëpp rek, tey nuyu waa adduna bi, waa Sénégal, tey siyaare ñëpp nag, tey baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp.
Tey nag am nañ contentement ñëw fekk la fii ci Géejawaay, fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom la la suñu boroom baaxee. Nga nekk ci nag nit koo xamante ne da nga exceptionnel, macha Allah. Yàlla am mbóot yoo xam ne dénk na la ko, ngay jël jaam yi fu ñu mën a nekk di faj seen aajo ci lépp, ci sutura ak tekk ak dal. Moo waral waa équipe bu IGFM ñëw fekk si la fii ci Géejawaay dalal la. Sëñ bi, li nga xamante ne dañ ko baaxoo, bala ñuy tàmbali dañ la laaj sëñ Gadiaga moom fan la bàyyeekoo.
Waaw, sëñ Gadiaga moom mi ngi bàyyi ko dëkk bi ñuy wax Touba Saloum, jàngee Njaareem, mën naa ne fa laa yaroo. Bi ma jàngee nag ba xam li ma war a xam, ci laa ñëw Dakar gi nag ngir fas yéene jàppale sama moroom bi jaam yi. Waaw, xam-xam na moom nag des ko war a yaatal ba ñëpp mën cee jariñu. Loolu moo tax ñu ñëw fii Géejawaay amoo kat kër sëñ Moustapha Bassirou, waaye ngir fas yéene jàppale nit ñi, insha Allah.
Loolu am na solo. Sëñ bi, xam-xam bi danga koo doon wala loo jàngi woon la?
Waaw, xam nga xam-xam moom li bi ci gën a wér mooy bi nga doon. Comme ñun suñu kilifa ñoom ñëpp moom lañ xam, xamal ñu ko ba noppi jox ñu ci ndigal, bàyyi ñu ci barab bii ngir mu gën a yaatu. Ndax xam-xamam des ko làmb, da nga koy jàng ba xam ko, moo tax lépp loo ci mën a liggéey mu mën a am njëriñ, insha Allah.
Am na solo bu baax a baax. Waaye sëñ bi, lépp loo xam ne nit ñi dañ koy ut dafa am bunt, te bunt bi mooy seet. Ndax boo demee ci docteur sax, balaa mu lay wax sa jàngoro foog mu xool la. Ba tax na seet laa bëggoon nga wax ñu ko, listixaar bi nga xamante ne moom la la Yàlla may, fépp fu waay nekk ci bitim réew ak ci biir réew, nattableetuñu sa listixaar. Moom laa bëggoon nga leeralal ñu ci as tuut.
Waaw, xam nga seet ak listixaar moom day ñaari mbir yu bokkul. Ndax listixaar moom dangay laaj soxla nit ki, nga fanaanoo ko, ñu wan la ko, waaye ca nga yem. Bu dee seet nag moom moo gën a yaatu tax te moo gën a mat, ndax seet moom day indi lu weesu, indi li teew ak li ak seegul. Moo tax ba seet moom ku ko ci bëgg rek, jàpp na ne mooy gën a jàppante ci listixaar. Ndax listixaar moom li nga bëgg képp la lay wan, du ko weesu. Bu dee seet nag moom day indi li weesu ak li teew ak li ak seegul. Waaye seet nag moom képp koo xam ne da ngay ab jullit te bëgg a dugg ci mbir, war nga ko mën a seetlu ak aajo bu mën a doon ak yitte ju mën a doon, war ngaa mën a xool li ngay xool ba mooy tax nga xam na nga ci duggee. Bu aajo def ay sarax nga def ko, bu aajo def ay ñaan tam nga def ko. Waaye mbir moom deesu ko làmbatu.
Loolu am na solo. Mais tey jii nii ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jot ci sa seet, ndax seet dafa bari façon. Dégg naa nga ni seet ak listixaar bokkul, mais kenn xàmmewul seet ak listixaar, parce que dangay woo nit ki téléphone rek ne ko dama bëggoon nga defal ma ñaan, moom mooy jéem a xool nan lay defee ba xool say buntu ban bërëb la taxawee. Loolu bëggoon naa ci am leeral bu baax a baax.
Waaw, xam nga ñaan moom mënoo koo defal nit ki te xamoo li mbiram. Ndax làmbatu baaxul. Nit ki bu ñëwee ne dama bëgg nga ñaanal ma, faaw nga xool, mooy tax nga xam li ci gan anam nga ko ñaanal. Ndax man làmbatu man dama koy aaye. Te seet moom bari nay façon, waaye man ñaari képp laa ci def, muy listixaar wala seet joni joni. Du pettaaw, du suuf, du ndox, ndax ñett yooyu dafa aram te du ma ko def. Ndax man sama lépp alxuraan la, sama dara génnu alxuraan. Xëy du ñàkk nag moom boo demee ba àgg ci wàllum ñaan moom, am na ñoo xam ne faaw nga jox leen mbirum sunguf ak mbirum fas, ndax ñooñu gëmuñu Yàlla, xamuñu ko sax. Te nit ki lim xamut gëmu ko, mënu koo jariñ. Faaw nag boo xoolee ba xam ne kii li ma gën ci moom, su boobaa loolu nga ko ma defal. Seet nag moom bari na façon, waaye man ñaari képp laa ci def, muy listixaar ak seet jooni jooni, te lépp ci alxuraan laa koy defee.
D'accord, loolu am na solo. Mais sëñ bi, maa ngi gis ci sa loxo bi jaaro boo xamante ne ñaar la, benn bi mu ngi nekk marron, benn bi nekk bleu. Ma bëggoon xam li jaaro lëmbee réew mi ak sa jaaro yow, ndax bokk na ak jaaro yow.
Waaw, xam nga jaaro moom bari na. Waaye nag comme nii jaaro bari na, mais dafa bari façon. Man jaaro moom yor naa ci façon yu bari te bokkul. Am na ci nag boo xam ne bayra la, am ci boo xam ne wërsëg la, am na ci boo xam ne kaaraange la. Man nag jaaro yi may takk laay joxe, du ma joxe benn jaaro boo xam ne du ma ko takk, ndax nit ki li muy liggéey da ko war a njëkkee ci boppam.
Ñoom ñaar ñii nga takk, ban moo ciy bayre bi?
Waaw, xam nga lii moom bàyyil noonu rek. Waaye lu mën a xew jàmm moom, képp koo xam ne bëgg nga jaaro Te nga wax bi nga bëgg dana mën a jàppandi. Ndax am na ci boo xam ne boo ko takkee da nga xam ñi ngay bàyyi, ñi ngay jox loxo, parce que am na boo xam boo ko takkee koo jox loxo dana la bàyyi xel ba du am ci sago. Waaye nag nga xam ñi ngay jox loxo ba bu ñu toppee mën laa amal njëriñ. Waaye yii ma takk nag moom comme maa ko moom, nañ ma ko bàyyee. Képp ko bëgg nag, incha Allah moom buñ ci waxtaanee dana mën a jàppandi lool.
Incha Allah. Ñi nga xam ne dañu nekk bitim réew bëgg a jot ci jaaro yi, yomb dina yomb na am yomb?
Waaw, xam nga bitim réew fépp ci am, ndax moom comme demukaay yaa ngi fi rek. Fu nit mën a nekk ci àdduna bi.
Maanaam daal dina yomb ñu jot ci.
Waxtu woo ko soxlaa, incha Allah bu yàggee ci yow la yàggee. Waaye lu mën a xew jaay moom, bis waxtu woo amee kooku mën a yónni, wala nga am service bu ñu ko mën a teg, incha Allah balaa yàgg dara nga jot ci bu soobee Yàlla. Ak foo mën a nekk nag.
Léegi dafa am lu am solo loo xam ne dafa lëmbe réew mi, jaaxal ma torop. Dangay gis ku dem jàng ba am ay diplôme am, baa mu dem uti métier ba mokkal ko, ut liggéey di ko të. Loolu ban saafara nga ci mën a indi?
Waaw, xam nga liggéey bu te moom faaw ñu xool ba xam kii lan moo ko téye, ndax comme ni nga ko waxee rek, bari na ñoo xam ne dañoo jàmbaare lool, liggéey jafe leen. Am ñoo xam ne daanaka fi mën naa ne jéemuñu dara te teewul wërsëg leen yomb lool. Loolu nag day am lu ko waral. Waaye bu Yàlla dogalee bañ xool ba xam ne kii kat wax dëgg Yàlla li mu war def lépp ci wàllum njàngam def na ko, waaye liggéey jafe na ko, bu ñu xoolee ba xam ne kii lii ma ne ci moom, incha Allah dana mën a saafaroo. Moo xam muy liggéey, moo xam muy ay kayit ak lu ma doon rek, bu Yàlla dogalee bañ déggante bañ xool ko, dañ xam wan yoon nañ ci mën a jaar incha Allah, ba yow la nga bëgg nga mën ko am bu soobee Yàlla.
Mais damaa gis nga wéeru ci benn der bu nekk sa ginnaaw. Loolu dégg naa am na mbóot boo xamante ne yaa ngi ci yëngu daal, lu garaaw daal.
De bi nag moom daw ma nanga ko tudd, xam naa fi ne sax copte moo la ko sax moo la ko wax la, waaye am na ci ndomba goo xam ne der bii dañ koy liggéeyee wala boog bu mel ni moom. Deru bëy wu ñuul lay doon, juróom-ñaari gaaw nag lay doon. Waaye incha Allah moom boo ko takkee loolu sa fit may bu ci jógee am ci ndam. Waaw, te itam ku la bëgg a liggéey mu këpp ci kawam. Li ci des na moom ma koy denc ba ci kanam incha Allah.
Baaxee ñu ci tuuti rek.
Déedéet, xam nga dafa am loo xam ne di su ko wax. Waaye nag junj day borom xel. Kim soxal buñ ci déggante lépp dinaa ko leeral bu soobee Yàlla.
Loolu am na solo.
Incha Allah.
Solo. Waaye sëñ bi, dafa am loo xam ne dafa lëmb-lëmbee réew mi. Xale yu góor yi ñoom ñëpp ku ci nekk wàcc nga sa kaw lal di waaxar waaxari di waaxu di dem di ñëw, muy impuissance.
Waaw, xam nga.
Feebaru tële.
Xam nga tële moom day ñetti mbir yoo xam mën na koo joxe. Ndax rab mën na koo def, ndoxum siti mën na koo def, def def itam mën na koo def. Waaye lu mu ci mën a doon, bu ñu ko xoolee ba noppi rek ba xam li sabab bi, dana mën a saafara, ndax li ko saafara am na fi. Waaye faaw nag ñu xool ko ba xam lii dëgg-dëgg lan mooy sabab ba noppi, ndax làmbato du ma ko def. Te nit ki boo xamul li na ci moom doo ko mën a ñaanal. Faaw nga xool ko ba xam ne kii lii moo ne ci moom, nga soog ko mën a ñaanal. Ndax fi ne médecin ba nga dem faaw mu consulter la, xam li ne ci yow. Su boobaa lépp lu bëgg a dindi ci yow dina ko dindi. Lépp lu bëgg a def ci yow dina ko def. Waaye jékki-jékki bëgg a tëb tëb ñaanal nit ki te xamul ne ci moom, da nga sonn, waaye da nga bëgg du sotti. Faaw nga xool ba xam ne kii que lii moo tax mu tële wala ba lii moo tax mu néew kàttan. Bu dee rab la, am na yoon woo mën a jaar.
Bëgg naa nga wax ma bu dee rab la.
Waaw, xam nga bu dee rab la moom des mayees na koo dindi. Bu dee nag da nga koo judduwaale moom mënuñ ci dara. Bu dee luñ def la mën naa saafaraw. Bu dee ndoxum si ba tey mën naa saafaraw. Waaye faaw nag ñu xool ko ba xam lan mooy sabab ba noppi.
Li nga xamante ne ni mooy jabet di siti nday jàngoro yi, loolu tamit dégg naa ni am nga ci saafara.
Waaw, xam nga jabet moom ma duma ko faj. Ndoxum siti lay faj ak hémorroïde, te ñoom ñaar lay boole benn traitement. Jabet moom demal ca médecin yi ñu xool la ba xam ne lii moo ne ci yow.
Mais yow amoo looy joxe pour sa suukar bañ a yéeg, ñi nga xam ne dañu am problème mu suukaru yéeg, ñi nga xam ne dañu am suukar buy wàcc, loolu amoo ci yow solution daal?
Ah kay, waaye na fekk nga xool ko ba xam ne loolu moo ne ci yow.
Ah, nga dem ci docteur.
Waaw, demal ci médecin yi bañ xam li ne ci yow ba noppi. Su boobaa moom ñun tamit danañ xam wan yoon lay jaar, mais du ma làmbatu mel ni mbir. Waaw, comme yow da ngaa dafa am na ci yow te xamoo lu mu doon. Demal ca médecin yi ñu xool ko, buñ xamee li mu doon rek dana mën a saafarawu ak feebar bu ma doon incha Allah. Ndax feebar bu kenn mënut a faj amut, waaye na fekk ñu xam ko.
D'accord. Li nga xamante ni nag mooy siti.
Waaw, xam nga siti li mën a yàq ñun dafa bari. Siti moom mën naa rey, mën naa sax rey nit. Waaw, te siti bu demee bay rey moom góob ma ne dana fa bàyyi néew kattan. Ndax xam nga siti day yàq yaram, rawat na li ci biir. Te lu yàq ci biiram ci bit la jëm si. Waaye nag bu ñu xoolee ba xam ne li siti la, Insha Allah dana mën a saafaraw. Te yaakaar keroog nee naa la fii ndoxum siti ak hémorroïde, man benn traitement laa ko joxe.
Lépp benn garab lay doon.
Benn traitement laa koy def man, waaye na fekk ma xam ne ñaar yi moo ne ci yow. Insha Allah bu noppee moom gara comme ni nga wax fi ne sungufu kàttan bi fi nekk itam, danañ xool bu fekkee war nga koo jël, ñu fexe ba jox la ko. Bu fekkee
D'habitude yow say traitement ñaata temps lay durer?
Waaye xam nga daw ma ko wax sax, waaye yaakaar naa moom du ëpp 15 jours incha Allah.
15 fan.
Waaw, boo ko tàmbalee da nga ci xam dara, te bu jeexee yaakaar naa du jar nga ñëwaat bu soob Yàlla.
Am na solo. Ñi nga xam ne nekkuñu ci biir réew, dañoo nekk bitim réew, bëgg kayit dellu si waat ci réew mi, ñi nga xam ne dañoo nekk fii bëgg a dem, ndax affaire yi moom des fois mu yéex, des fois mu gaaw, loolu looñ ci mën a baaxee?
Waaw, xam nga kayit moom ki nekk bitim réew ak ki nekk fii ñëpp ko soxla. Ndax sa réew mi nga nekk boo amul kayit góob da nga am liberté bi nga soxla.
Maanaam kayit pour tukki.
Xam nga kayit bi moo doon rek. Kayit moom kayit la, ndax mën nga am kayit pour tukki, mën nga am kayit pour, ndax kayit boo ko amul daanaka doo mën a liggéey. Même passeport yi yëpp fii ne carte d'identité yëpp kayit la. Waaye lu mu ci maa doon rek, bu fekkee fii nga nekk, bu ñu xamee yenn kayit nga soxla, dana ci mën def ay ñaan. Bu dee boo nekkee bitim réew te soxla ay kayit ba itam bëgg liggéey itam, dana maa nekk. Waaye lu mu ci maa doon, bu ñu xoolee ba xam ne ba xam lan moo ko téye. Ndax am na ñoo xam ne maam lay gàllankoor seeni mbir ci seeni waajur lay doon. Am na ñoo xam ne lay gàllankoor seeni mbir ci seeni mbokk lay doon.
Waa nu muy nekkee ci seeni mbokk?
Waaw, xam nga daf cee am ñoo xam ne na ma Yàlla bal fi ne fekk comme lu mel ne këru kujje. Bu fekkee doomi kii dañoo mag doomi kii, ñee jaar ci aw yoon xam ne dañoo fas yéene réussir. Ñii te ñu xëy na ay doom màgguñ wala xëy na amuñu jom yi def loolu. Subaa lépp lu mën ci gàllankoor dañ ko def te sëriñ saa ngi fi.
Maanaam dañuy dem ci maamu ni daal pour yàq.
Ndax xam nga lu bon du fi jóg te jamono ji la raw. Ndax da yow waxuma la sax sa bujj, waaye da nga gis ni koo xam ne sa xarit la rek mu ne ci aw yoon, nga ne kii du ma wërsëg, lépp loo mën ci yàqal ko da nga koy def.
Dëgg la.
Waaye su boobaa nag bu ñu xoolee ba xam ne yow lii kat moo ne ci yow, ndax ñàkkoo wërsëg wala boog xëy na boo góorgóorlu da nga mën am ay kayit, waaye dafa am lu ko gàllankoor. Bu ñu xamee lay gàllankoor bi dana mën a saafara, moo xam muy kayit, moo xam muy liggéey. Kayit nag bàyyiwul dara moom, ndax carte d'identité ngi ci, passeport ngi ci, lu nee ngi ci, yëpp kayit la. Waaye lu mu ci mën a doon loo ci bëgg, bu ñu xoolee ba xam ne mën naa jàpp ne incha Allah dana yomb lool.
Ah, sama mbokku jigéen yi, sama rakk yi, sama sœur yi, sama mag yi, ñi nga xam ne dañu bëgg borom kër, borom kër te leen ticc, ak góor ñi nga xam ne dañuy dem waxtaani ba war a yóbbu mbir ma a taxaw, loolu ban jàngat nga ci mën a indil ami cher internetu IGFM?
Waaw, xam nga bëgg boroom kër wala nga bëgg soxna mu jafe, su boobaa dem nañ xool ba xam, ndax bari na ci jigéen ñoo xam ne maanaam ñi ngi dàq mais xamuñ sax lu la koy def loo, ndax ay rab dana ko def, def def tam dana ko def ba ku ñëw rek ba nga am ci yaakaar, bu la wanee gannaaw mu mel du woon moom. Ndax da bari na ci góor ñi, bari ci jigéen ñi. Am góor ñoo xam fu ñu ngoro daanaka ba am yaakaar mu yàqu, am jigéen ñoo xam ne ku leen ngoro ba jàpp ne takk ci des mu yàqu. Léegi nag rab mën na ko def, def def mën na ko def, waaye lu mu ci maaroon bu ñu xoolee ba xam ne lii moo waral lii, su boobaa dana mën a saafaraw.
Mooy ñaari
Ndax lu mën a xew jàmbur xool moom moo jiitu lépp moom. Ndax yow bi boo xëyoon xëy dama ñaanal ma, du ma ñaan de, faaw ma xool ba xam lan laa la ñaanal ba noppi.
Biddiw bi ngay xool ou bien?
Waaw, xam nga xool man mi xool xam naa lan lay xool.
Mais foog nga wax ñu tamit.
De xam nga xool ba man la engagé, yow mi yow.
Waaw, mais des fois nit soxla bidéowam, mën na nekk ci ngelaw, mën na nekk ci ndox, mën na nekk ci yoon.
Waaye lu mu ci mën a doon rek.
Secret la daal.
Lu mu ci mën a doon, yow mi may xoolloo, man boo ma joxee li ma soxla ci yow, lépp lu bëgg xam danga ko xam. Mais nag comme xooluma mun ma di wax, mais yow mi nga xam ne xool ñor na la, bëgg ngaa xam sa bopp, xam li ne sa bopp, xam ne ci yow, xam ne say bokk. Boo ma joxee li ma soxla ci yow.
Say mbokk nga wax de.
Lépp rek loo mën a doon, ndax seet moom bàyyiwul dara. Ba xasee bay seet moom mën ngaa gis sax loo neexut. Ndax waaw, ndax làmb la daj nag, danga daj lu neex wala nga daj lu naqar rek. Boo ma joxee sa turu rek, sa turu ñaari waajur, incha Allah boo ma xoolee moom lépp lu ma la mën a wax loolu mooy am incha Allah. Ndax lu mën a xew jàmm moom da nga dégg loo neex, da nga dégg loo naqari. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Mais sëñ bi, d'habitude ñaan gi comme tey sama jaar gi ñëw ne dama seet ci sëñ bi, aw ma xaalis, mais bëgg naa mu defal ma ñaan, est-ce que loolu yomb na fii?
Waaw, xam nga fii moom dara jafewu fi. Waaw, ndax moom ñëpp moom tolluwuñu wërsëg. Waaye lu mën a xew jàmm, bu ñu xoolee ba xam ne yow moom ku jar a jàppale nga, des na la jàppale te doo am benn jafe-jafe. Waaye nag bu fekkee dafa laaj ay sarax moom sarax yaa koy def. Ndax kenn mut defar sarax ab jàmbur.
Moom moo koy génne.
Bu aaja ñaan nag, ñaan mën nañu ko def ngir Yàlla, ndax loolu moom ñun la. Bu aaja def sarax moom sarax yaa koy def. Waaw, ndax loolu sa mbir la moo tax. Ndax man mi fekkee yow mi da ngaa war a génne sarax, ma génne la ko, Bu fekkee tiyaaba ji da ci am ci mën la jëm si. Kon nag moom pour nga am ci intérêt yow def ko. Bu dee ñaan nag ñun mën nañu ko def ngir Yàlla, waaye sarax moom yaa koy génne sa bopp.
Am na solo, am na solo. Waa léegi ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoog ami cher internetu IGFM yi.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax. Ndax ñun lu baax rek moo ñu tax a jóg, te dañoo ñëw ngir jàppale nit ñi. Ndax ab jaam lañu, faaw dañoo war a jóg ngir jàppale suñu moroomi jaam. Ndax kenn xamul kan moo gën, Yàlla rek xam. Kenn ku ci nekk tam am nga loola Yàlla xamal loo xam xamul ko sa moroom, muy man di yéen ñii. Kenn ku ci nekk am nga xam-xam boo xam boo ko génnee mën naa jariñ doomu aadama yi. Comme ñun nag Yàlla dañu fee teg ngir xam-xam bi, bu sañoon mu gën a yaatu, gën a leer ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Waaye jamono ji moo demee nii, moo xat-xataay boo xam ne faaw da ngay tënk rek. La ca des moom koo ci dégganteel incha allah moom da nga mën a jël sa temps mën ko leer ba mu gën a leer. Tey ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ñëpp. Lu ci dëng rek ci ñun la, waaye lu ci jubi dem suñu borom la. Waaye ko jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, foofu lay jaaree tàggu ami cher internetu IGFM. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Képp ku soxla Serigne Gadiaga, boo xoolee site www.igfm.sn di nga gis ay adresse am ak ay numéro téléphone. Gaaw leen daw, macha Allah, lépp a ngi fi te dara jafewu fi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro. Jërëjëf.